Auzu billahi min asheytaani irrajim. Wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, noo ngi dellu si di leen nuyu, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan Yàlla mu defar nu ak dégg ak jëriñu. Kon fan yi nu weesu dañu waxtaane woon xare Badar, waxtaane it li ci ab jullit mën a jànge ci xare boobu. Tey jii nu ñëw dellu siwaat ci niñ ko daan defee, muy siiratu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Léegi ginnaaw bu xare Badar jàllee, digganteem ak xare Uhud am na ay xew-xew yu fi am. Kon xew-xew yooyu ba tey danañ ci jaar nettali ko ngir nit ñi dégg ko ba tey lu mu ci mën a doon, ñu jéem ci jànge dara ci loolu ñuy dégg. Kon xam ngeen ni xare Badar mooy xare bi jëkk ci diggante jullit yi ak yéefar yi, mooy xare bi jëkk xew ci diggante jullit yi ak yéefar yi, doon xare boo xam ne may na jullit yi nga ñaay lu kawe loo xam ne arab yëpp seere nañu ko. Waaye nag résultat yi xare boobu yi, ni mu neexe ci jullit yi doon seen mbégte, noonu la méttee ci yeneen wàll doon seen naqar. Ñi nga ñaay loolu jëkk naqari mooy yéefar yi nga xam ne ñoom la yëf yi dal ci seen kaw, ak moo xam nag waa Màkka la wala yéefar yu nekkoon ci wetu Madina, ndax ñoom liñ gis mooy yëkkatiku jullit yi ak ngañaayul jullit yi am na lu mu leen di yàqal. Mais ginnaaw kuréel boobu, ñi nga xam ni yëf yi naqariwaat na leen mooy ñi ñu tuddee ay yahud, nga xam ni yonente bi ba mu ñëwee Madina fekk na leen fa am mu doxale ak ñoom, waaye nag ñoom ñoo nekkoon Madina daan fa dund. Léegi li ñu xamoon ci wàllu diine it ñañ fa fekkoon xamuñ ko, kon am na taxawaay fuñ leen di féete. Ñaareel ba it, biñ doonee ay borom xam-xam dëkk ak ay jaahil yoo xam ne ay kaw-kaw lañ ñu réer, ci ruuxale diggante nit ñooñu ci la ñuy jaar ñoom ngir seen wàllu économie di dox, ñoom yahud yi. Mu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee ba taxawal dawla bu tegu ci aw yoon, am na ñaari mbir yu nangoo ci ñoom. Nangu na ci ñoom kilifteefu diine gi nga xam ne ñoo ko rawe woon nit ñi ba yëlife woon leen ko. Nangu na ci ñoom it ruuxale gi ñu daan ruuxale diggante nit ñi ngir seen wàllu économie mën a dox. Loolu ba mu defaree diggante boobu, kon am na lu mu leen yàqal ci fànn boobu. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom daanaka ñoo gën a tar sax ak mbañeel ci jullit yi ak naqar ci ngañaay li jullit yi am ginnaaw bu Badar jàlle. Moo tax Alquran di wax ni: la tajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku. Muy ñaari kuréel yooyu, muy yéefar yi ak yahud yi, ñooy ñi gën a tar ak mbañeel ci seen diggante ak jullit yi, ndax ku ci ne rek taxawu jullit yi ak yëkkatikoom ak yàqu-yàqu nga ci sa wàll. Ci biir loolu it, Madina am na beneen kuréel bu fa nekkoon boo xam ni gannaaw bu Badar jàllee bañ gis ngañaay loolu yi, ñu gis ñoom seen teraanga mënatut a jàlle ci lenn lu dul làqutu ci biir jullit, làqutu islam, te muy Abdullahi ibnu Ubay ak ñi mu àndal, ñu leen tuddee ak munaafiqoon yi. Ñooñu it ñu ngi ci biir Madina. Dafa mel ni naqar wu toll ni wu ca ñaar ñee am rek, ñoom am nañ ko ci ñoom itam, ndax dañ cee dugg nii ci saahir, waaye nag soxlawuñ ci dara. Mbañeel gu tar lañ nëbbu seen diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nëbbu ko seen diggante ak jullit yi. Am na beneen kuréelu ñeenteel bu fa nekkoon. Kuréelu ñeenteel boobu mooy ñi nga xam ni ay kaw-kaw la ñuy dëkk ci peggu Madina. Ñoom affaire diine ñuru leen, ak kéefër ak njullit dara ñuru leen ci, ndax ay kaw-kaw lañ yoo xam ne seeni xel jëngul jëm fenn lu weesu daal. Dañoo mel ni ay baahima yoo xam ne daal dañuy def mooy luñ mën a sàcc ci juru jàmbur sàcc ko, ak di kar nit ñi, di leen dogale, di nangu seeni alal yu mel noonu daal moo doon seen liggéey. Waaye nag problème mu diine sax doon seen problème. Ñooñu it am nañ jafe-jafe, ndax jafe-jafe ba ñu am mooy saa bu Madina amee benn gouvernement bi taxaw di régler mbir yi rek, ñoom des na régler waale seen mbir. Kon ñooñu ñoom itam nga ñaay lii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe, am nañ ci aw naqar. Kon ñeenti naqar yooyu daje na.
Kon loolu danañ ci xame ne ngañaay li jullit yi gañe ca Badar def na sabab ci jullit yi seen kàddu am doole, defal na leen sabab ci teraanga bu ñu am, muy fuñ leen teg. Waaye nag noonu mu sababee teraanga jooju ak kàddu gu yëkkati googu mu leen jox, noonu la sababee it nag ay mbañeel yu bare bare yoo xamante ni dafa daal di sosu ci kaw ngañaay doon ñu gañ. Kenn ku ne ci kuréel yooyu nag di seet yoon wa mu gis ni moo ko mën a may li mu bëgg ci ak yàq ak xeexee ko di taxaw, muy dindi jees di taxaw. Ndax yahood yi ñu ngay def seeni pexe, mushrikoon yi itam mooy yéefar yi di def seeni pexe, naafiq yi nga xam ne dañoo ñëw dugg ci islam, feeñal islam ci kaw te fekk biir gi ak kéefar lañ nëbb yi, ñu ngi ci biir jullit yi, waaye ñu ngi def seeni pexe ak seeni war lépp lu yàqal jullit yi mbaa muy yàqal yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek ña nga ca. Ci biir loolu it waa Makka ñu ngi xuppe di wax ne danañ fayu, maanaam naqar wañ amoon ci Badar dafa mel ni cëm luy bax ci seeni xol, ñuy sàkk pexe di seet pexe ñu fuñ jaar ngir fayu. Bañ demee ba sàkk pexe ba dajaloo ci ay ba dëppoo ci ay xalaat, lañ dajale mbooloo mu bare bare jëm si Madina ngir xeex si ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xew-xew boobee la ñuy tuddee xaswatu Uhud, muy Uhud. Waaye jëkk yooyu yëpp nag xew-xew yi nga xam ni am na diggante Badar ak Uhud, ba tey am na ay xew-xew yu ci am, yooyu dinañ ci jaar ci ak gàttal. Ba ci jëkk mooy xaswatu Bani Salim ci béréb bu ñuy wax Kudur lañ ko defe woon. Loolu mooy yonente bi sallallahu la ko sabab mooy yonente bi sallallahu dafa dégg ñu ne giru Bani Salim ak Bani Xatfaan ñu ngi dajale ay mbooloo ngir ñëw dal si ci kaw waa Madina ngir xare si ak moom. Waaye bi mu déggee loolu, bi mu ci amee lu leer ba xam ñi ngi dajale ay mbooloo ngir xare si ak moom rek, ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóg daal di dajale mbooloom ay saxaaba, yaakaar naa dajale lu mat 200 gawar, daal di ñëw bett leen. Ba mu leen bettee nag ñoom dañoo jóg tasaaroo ci biir xur yi daal di daw. Moom kon bi mu déggee seen pexe rek la jóg jëkk leen ci pexe, moom dafa daal di dajale mbooloo ñëw fekk leen ci biir xur wa. Waaye bi mu agsee lañ daal di daw tasaaroo ci biir xur bi, mu jëlee fa 500 gileem yoo xam ni daf ko faa jëlee, génne xumus bi la ci des mu séddale ko mbooloo mi àndoon ak moom, kenn ku ne ci ñoom am ca ñaari gileem. Kon xaswatu Bani Salim ci Kudur ñooñu la dem. Yonent bi ginnaaw bu mu leen dàqee am na fa 3 fan door a dellu Madina. Xare boobu nag mi ngi nekkoon ci Sawaal ci atum ñaareel ci gàddaay gi ba tey. Ginnaaw day mel ne ginnaaw juróom-ñaari fan rek, ginnaaw bu Badar jàllee juróom-ñaari fan rek lañ ci teg loolu am. Léegi ginnaaw Badar it la ay pexe am yooyu dañoo bëggoon a jël bakkanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ginnaaw bu Badar jàllee naqar yi nga xamante ni yéefar yi am nañ ko ci, mu nekk seen xol di bax mel ni ci luy bax. Benn bis ku ñuy wax Umayr Ibnu Wahb al-Jumahi toog ak ku ñuy wax Safwaan Ibnu Umayya, ñu toog ci wetu Kaaba gi di waxtaan. Te fekk Umayr moomu ko maanaam borom xel mu jub la woon, doonoon borom ay pexe, ci dàqoon a fexe ci Quraysh ndar. Léegi bokkoon na ci ñi gënoon a lor, gënoon a mën a lor Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay wax ak ci ay jëf. Moom Umayr moomu dañoo jàppale doomam ji ñuy wax Wahb Ibnu Umayr, ñu ngi ko jàpp ci prisonnier Badar. Léegi ñoom ñaar ñooñu biñ toogee ñu waxtaan, muy Umayr moomu ak Safwaan, ñuy waxtaani mbirum Badar di ko métitlu. Umayr daal ni ko man de bu du toon bor bu ma amee, damaa bari ay bor te xawma fu may jaar ba fay ko, ak njaboot gii ma amee te ragal ci ñoom ak sànku sama gannaaw. Doon ko nag ñaari mbir yii de danaa jël sama jaasi def ay pexe ba rey Muhammad, ndax am naa pexe mu ma am naa preuve bu ma demee ci moom, ndax sama doom nga fa dañ koo jàpp. Kon su ma fay dem ci layu sama doom jooju laa jël si, moom laay demee te dinaa mën a def pexe ba rey ko. Bi mu waxee loolu Safwaan bëggutoon a dégg lu mel noonu. Safwaan ni ko bor bi nga amee mën naa koo fay, sa njaboot dinaa leen dugal ci sama biirum njaboot, te léegi ñu waxtaanee ko fii nga jóg def sa pexe moo xam ne. Léegi Umayru daal di jóg ne ko ne kon na nga ko nëbb, ma nëbb ko bokk kenn yëg.
Daal di defar lu jaasam, ñu daas ko ba mu ñëw, ñu posene ko. Mu daal di jóg nag jëm Madina. Ba mu demee ba àgg ci buntu jàkkay Madina, yësal foofu ak gileemam. Bi mu ko yësalee, Omar ibn Xataab seen ko. Booba Omar mi ngi nekkoon ak mbooloom jullit ñi ñuy waxtaanee ci mbirum Badar, ñoom itam di waxtaan ci xéewal yi daan defar ak kiimaan gi ci am. Bi ko Omar seenee la ni kii de Xumayr la, noonu Yàlla bi, te ab xaj la it, wóor na ma ni lu baax andiwu ko. Moom Omar xalaat boobu ci saas la toog ci xelam. Waaw, loolu mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni ittaqu firasatal mu'min. Omar dafa bari loolu lu mu daan xalaat ni nga xam ne xalaatam rek la mu koy jox ni day mel ni ay wax, ndax bi mu ko seen la ne xaj bii de noonu Yàlla bi, lu baax andiwu ko. Daal di dem ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Omar, ni ko noonu Yàlla bi de Umayr de ñëw na fii te mi ngi ràngoo jaas. Yonent bi ni ko andi ko na ñëw, ni ko ñëw na yegsi. Umayr bi mu ñëwee, bi muy ñëw nga xam ne war naa wuy si Omar, daf koo poñe, dafa jàpp ràngukaayu jaasi ji ak mbuum yi, poñe ko poñe bu dëgër dëgër ba ànd ak moom ba agsi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee ba jàkkaarloo Yonent bi, Yonent bi ni ko Omar bàyyee ko, woyofalal Omar. Mu daal koy bàyyi, daal di wax ay lansaar yu nekkoon foofa, ay waxambaane yu bokk ci lansaar, ni leen nag wóoluwuma ko moom képp, moom Yonent bi ñuy toog, na ngeen dem ndax lu baax taxu ko jóg. Bëgg daal ñu ñëw jege Yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour garder waale ko. Moom Omar mu wax loolu. Waaye bi Umayr toogee ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi ne Umayr jegeel. Ba mu jegee daal di nuyoo façon nuyoo boo xam daal xam naa ane ay moo sabaaxam dañ koy waxee, waaye xam naa ku ko doon wax mooy lu mel ni li tubaab yi wax bonjour wala yu mel noonu. Ah, day mel ne Yàlla na ngeen am suba xéwal daal, façon ñaan lu mel noonu la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Yàlla terale na nuyoo bu gën seen nuyoo boobu, muy nuyoo waa aljanna, muy assalaam. Ni ko loolu la ñu Yàlla terale. Daal ni ko Yonent bi ne Umayr, lu la fi andi? Umayr ni ko damaa ñëw ngir sama xale bi ngeen jàpp prisonnier bi ci seen loxo, ma bëgg ngeen defal ma ci lu rafet. Yonent bi ne ko jaasi ji nga aj ci sa loos nag lu ko waral? Umayr ne ko jaasi Yàlla na tusfeere lu muy jariñ? Ne ko jaasi ana lu muy jariñ? Bu ñu ko yoree lu muy jariñ? Yonent bi ne ko wax ma dëgg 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 lu la tax a jóg. Mu ne ko loolu rek ma tax a jóg, léegi ma wax ma. Yonent bi ne ko déedéet, yow yaak Safwaan Ibnu Umayya da ngeen a toogoon ci wetu Kaaba, ngeen fàttali ko mbirum Quraysh ak ña fa dee, nga wax ko ne ko bugg dogon ko nag bor bi ma amee ak njaboot gi may ragal ñu sànku sama gannaaw, danaa dem ba rey Muhammad. Moom mu gàddu la bor bi nga amee, gàdduwaale la sa njaboot ci nga rey ma, waaye Yàlla moo dox si diggante loolu, Yàlla dox na sama diggante yow ci. Xumayr ni ko ashhadu annaka Rasulullah, ni ko seere naan yow mi yonent bi Yàlla, ndax lii bi ñun daanañ la weddi ci wax ji nga ñuy wax naan Yàlla la ko wax mu jóge ci kaw asamaan si, loolu daanañ ko weddi, waaye lii moom mbir la moo xam ne maag Safwaan képp ñoo ko fekke woon, kon wóor na ma ne Yàlla la ko xamal. Daal ni maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom ma dugal ci islam, alhamdulillahi lazi hadani lil islam. Nga xam ne Xumayru kon foofu la jaare moom pour dugg ci islam, noonu la dugg ci islam. Daal di seere ni ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ni jàngal leen seen mbokk mi mbirum diine te jàngal ko alquran te bàyyil ko prisonnier boobu mu dem. Safwaan moom toogaloon nag doon waxtaan ca Makka, moom nga xam ne dañoo waxante ba d'accord ci ay kàddu. Safwaan moom ma nga toog di déglu luy xew, di wax nit ñi naan leen danaa mbir mu xew balaa yàgg moo xam ne dañ leen fàttaloo xew-xew Badar, balaa yàgg da ngeen dégg mbir xew, ngir jàpp na ne moom kee moom buy ñëw rek bopp Yonent bi di indiwaat. Di def nag ku jógee Madina mu laaj la loo xam ci moom, di laaj di laaj bañ xamal ko ne ko jébbalu na, ma nga fa di jàng alxuraan. Safwaan daal di waat ci Yàlla ne dootuma waxateeg moom mukk, dootuma ko jëriñati dara. Umayr bi mu dellu seen Màkka nag di woote ci islam ba mbooloo jébbalu nañ jaar ci moom, jébbalu dugg nañ ci islam jaar ci moom. Moom Umayr foofu moom noonu la ko Yàlla defale tawfeex mu dugg ci islam moom moo Umayr. Gannaaw xew-xew boobu te mooy fexe moom ñu doon fexee faagaagal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw xare boobu, ba tey am na xare bu ñuy wax xaswatu Bani Qaynuqaa. Bani Qaynuqaa ba tey ay yahud lañ. Xam nga yahud yi ñetti kuréel yahud lañ yu nekkoon Madina, yonente bi fasante woon ñoom ay kuréel. Li nga xamante ne mooy tomb ya nga xamante ne moom lañ seqoon ñoog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waxoon nañ ko ci ginnaaw. Tomb yi doxoon diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahud yi.
Yonent bi xiroon na lool ci wéyal kóllëre googu mu seq ak ñoom. Te it benn jullit defut lu juyoo ak loolu ñu rëddoon ca tomb. Waaye yahuud yi ñoo bari ay wor, mën a firi kóllëre lool, comme niñ ko xamee ci loolu seen tabi'a la, seen jikko la. Ñoom ñoo tàmbali di def ay pexe ak i complot ci suuf ak di jaqi ay firfir ak yëngutu ci jullit yi. Misaal mi ñu ciy joxe ci loolu, ku ñuy wax Shaas Ibnu Qays ci yahud yi dafa mas a ànd ak benn xale ci benn waxambaane bi yahud ni ñu ànd di dox, ñu romb mbooloo ci Aws ak Xasraj, mbooloom lansaar moo xam ne ñenn ñi ci giiru Aws lañ bokk, ñenn ñi bokk ci giiru Xasraj. Ba mu leen rombee ñuy waxtaan, dëppoo lool di waxtaan di ree, loolu naqari ko ngir mbañante gi doxoon diggante ñaari giir yooyu. Ñoom ci lañ daan occasion pour di doxal li ñu dox. Loolu naqari ko, mu daan ne ñii de bu ñu dëppoo ba doon benn, sunu sax fii dootu mënte nekk. Daal di wax xale bi ne ko da ngay dem, boo demee nga tudd xare Bu'aas, boo demee nga koy waxtaanee ci seen biir rek. Ay pexe yahoot la yoo xam ne di ñëw, xare boo xam ne amoon na ci seen diggante ñoom ñaari giir yooyu bu yàgg, mu ñëw wax ko fa woy ya nga xam ne moom lañ doon woy di ndamoonte, kenn ku ne di ndamu ci sa kaw morom. Xale bi tare ko fa bu fàttali leen loola. Ba mu leen fàttalee loola, ñu daal di dugg ci domaine boobu di ca wax ba nar saa xuloo ba ñaar jóg, kenn ku ne jël jaasi. Ñoom ñaari giir yooyu, te fekk yahoot bi mu yàq googu la jël, kenn ku ne jël jaasi, ñu ne bu leen neexee mën nañ ko delloo léegi muy tey, ñu ne acca nañ ko delloo muy tey. Bañ jël seen ngànnaay dem jëm ci ab barab boo xam ne dañ ko fa nar def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dégg loolu, bi mu ko déggee ñëw dajalee, bi mu leen dajalee waar leen. Ba mu leen waaree ni leen yéen de ci ak mbañante ngeen nekkoon ak i noonu, Yàlla terale leen islam, ndax da ngeen di delluwaat ci seen démb te ma nekk ci seen biir, jógaguma fi ngeen bëgg delluwaat ci démb. Ba mu leen waaree ñu xam ne lii pexe seytaane la, ñoom ñëpp ñu daal di lëngoo, kenn ku ne joxaat sa borom loxo, ñu daal di jooy, daal di topp ci ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne pexe yahood la. Kon pexe yooyu bokk na ci li yahood yi daan lijjanti ci yàqe ko diggante jullit yi. Loolu nag def nañ ci ay plan yu bare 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 yu bokkut ci yu mel noonu. Am na ay fen yu ñu daan siiwal ci biir yoo xam ne day yàq. Yii saa danañ ñëw gëm dugg ci islam ci suba gi, bu ngoonee ñu weddiwaat. Te liñ ci jublu lépp mooy dañuy bëgg ñi seen ngëm dëgërul daal ni ñii daal ginnaaw ahlu kitaab lañ, ba ay boroomi xam-xam lañ, dugg nañ ci mbirum Muhammad mi ci suba gi, ci ngoon gi ñu arriéraat ñu du dëgg. Mën nañu dugal ci bopp nit ñi kon lii dëgg dëgg moo tax ñu def noonu. Loolu lépp daanañ ko def te bëgg a sikkloo nit ñi rek tax ñu daan ko def ñoom yahud. Luñ mën it ci bundu xataal ab jullit danañ ko def, ndax bu leen nit masaan ameel bor, subaak ngoon dañ koy fayu di ko sonal, te bu fekkee ñoom ñoo la ameel daanaka doo mën a fexe ba jot ci. Daanañ seq ak nit ay bor, nga ñëw ñu ne la yow kat bañ la daan lebal mooy boobu dangaa nekk ci sa diine baay ak sa diine maam, waaye bi nga demee ba jàng jëm ci diine yu kenn xamul, léegi seqatu ci yow ay bor ak yu mel noonu. Yëpp wax yi bon lañu daan wax ni di ko yàqee xeli jullit yi. Loolu lépp ñu daan ko def, waaye lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko muñ mook saxaaba yi ngir amu xër ci ni xaj na danañ mas a gindiku mbaa danañ jub mbaa dara, ak bëgg jàmm nag saaro ci biir région bi rek. Yahuud yi ginnaaw bu xare Badar jàllee bañ gis ngañaay li ci jullit yi am, dafa mel ni loolu dafa yokk mer ni nekkoon ci seen xol bañ àgg ci mënatuñ koo nëbb, ñu mujj di ko feeñal, di feeñal ak noonu gu wér seen diggante ak jullit yi. Ka ci gënoon a bañ jullit yi gën caa rëy aw ay mooy ka ñuy wax Kaab ibnul Ashraf. Kaab ibnul Ashraf moomu ko metti woon la ci jullit yi. Yonente bi dafa mujj reylu ko, dafa mujj ne nañu ko rey ndax li mu yàq dafa bari. Yow kuréel bi gënoon a tar ak noonu seen diggante jullit yi mooy kuréelu Banu Qaynuqaa boobu. Ñooñu it ñu ci gënoon a tar ak noonu seen diggante ak jullit yi ginnaaw bu xare Badar jàlle ba daan ko feeñal sax. Banu Qaynuqaa ñu ngi dëkke woon ci biir Madina, ay tëgg lañ woon, dañ daan tëgg ay ndab, di defar ay ngànnaay, defar ay jees. Loolu moo taxoon jumtukaay yi xare ñu yoroon ci lu bare bare, dajale woon ci ñoo xam ne nag dañoo bu défendre jotee ñooy défendre kuréel bi. Dajale woon nañ ci lu mat 700 ci ay soldat, ñoo gënoon a jàmbaare nag ci yahooti Madina yi. Waaye nag ñoo jëkk a firi kuréel gi doxoon seen diggante Yonent bi. Bi seen mbawte googu gënee màgg di gën a tar, Di gën di rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale leen, waar leen, dellu leen ci ak njub, ni leen nag na ngeen moytu lu mel ni la dal waa Màkka dal leen. Ba mu leen ko waxee ci seen rëy rëy ñu ne ko: yow Muhammad, li nga rey mbooloo mbokk si Xuraysh bu mu la wor ba nga jàpp ne nga ëpp doole nañ, da nga xam ñooñu ay dof lañ, xamuñ xeex. Boo dajee ñun da nga xam ña nga dajaloon duñ dara. Loolu kàddu yooyu lañ tontu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen waaree ngir bëgg ñu wàññi yi ñuy def. Loolu sax la aaya Alxuraan wàcc di wax ne: qul lillazina kafaru satughlabuuna wa tuhsharuuna ila jahannama wa bi'sal mihaad. Qad kaana lakum aayatun fi fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabilillahi wa uxraa kaafira tarawnahum mislayhim ra'yal ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa'u inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Aaya boobu ci yahooti Bani Qaynuqaa la ko Yàlla wàcce. Waaye nag mbewte googu di continuer ba benn bés benn jullit bu jigéen ñëw ci benn tëgg am lu mu fa doon defarlu. Ba ñëwee ñu wër ko, fekk muuraay gi muuru, ñu bëgg a dindi kanam gi, bëgg koo muri, mu bañ. Tëgg bi nga xam ne moo ko doon tëggal doxe ko gannaaw te yëgu ko, jël catul mbubbam fexe ba fas ko ci kaw. Bi mu ko fasee, jigéen ji bi mu jógee ay awraam wuññi ko, ñoom ñëpp ñu daal di reendoo. Bi ñu xàqtaayee, jigéen ji daal di yooxu lool, metti ko lool. Bi mu yooxoo, ak jullit bu fa jege woon daal di jóg dal ci kaw tëgg bi def loolu, rey ko. Bi mu ko reyee, yahood yi daal di jóg dal ci kaw jullit boobu rey ko. Biñ ko reyee, mbokki jullit bi daal di woo jullit yi ñu jàppale leen ba ab xeexoo am fa, xeexoo bu métti. Ba mu fa amee nag, yonente bi mënatu koo muñ, mu jóg daal di dajale ab armo ni nag ñii mënatuma nekk ñoom. Foofu yi la yonente bi sallam jógee daal di wuutal ca Madina ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir, fab drapeau bi jox ko Hamza ibnu Abdul Muttalib, daal di jóg nag dem ci Bani Qaynuqaa boobu. Waaye ba mu demee, bañ ko gisee, mënuñ koo dékku, ñu dugg sangewu. Bañ sangewu ci biir seen sange yooyu nag, yonent bi sallam encerclé leen, wër leen lu mat 15 fan yoo xam ne dara dugg dara du génn. Noonu leen encerclé ba mënatuñ ko dékku, ñu mujj wàcc si ci ab atam ni ko ñu ngi nii, daal di wàccandi ko ci ay loxo, mu fodang ñëpp, mu fodang leen ñu mat 700 nit. Ba mu leen fodangee, Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne léegi moo doon njiitu naafeq yi te amoon ak jaxasoo ak yahud yi te it yàqu-yàqu yi lu mu gën a bari moo ko ci gënal, ñëw taxaw ci yéen, taxawu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lëjal ko wit ci ni ko ñii samay dëkkandoo lañ, léegi samay àndal lañ war naka jekk, fokk rek nga jégal la. Yonent bi du mooy nangu ko tontu, mu ñëw dellusiwaat doon sonal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci fab loxoom dugal ko ci poosu mbubbum Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, téye ko. Yonent bi ne ko ba Yonent bi dafa mer ba nga xam ko ci kanam, ni ko bàyyil sama bopp, tuskari ñal na, bàyyil sama bopp. Waaye nag mu continuer rek ni ko daal du ma la bàyyi ndax 700 nit ñoo xamante ne ñoo daan dox sama diggante ku weex ak ku xonq, nga bëgg a xëy góob leen, góobandoo leen ci benn waxtu daal, loolu du ma ko mën. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj jëflante ak moom ci kem dugg na ci diine bi mu ci duggee léegi matagul weer, njullit googu mu tuddoo donte du dëgg, Yonent bi jëflante ak moom jëflante ak jullit ba may ko 700 nit ñi, ko kon mu ko may naa la ko, waaye nag may naa la seeni bakkan pour mu mucc, waaye nag fii dootuñ fi dëkk teg man, fokk dañuy laxas. Léegi foofu lañ toxoo ñoom yahuuti Bani Qaynuqaa, daal di yanu seeni bagaas dem ci Azriat ci Sham. Foofa lañ sax, waaye daanaka diir bu gàtt lañ fa am, ñu ci bari ñoom faatu. Kon loolu ci xew-xew yi am la ci diggante Badar ak Uhud. Am na beneen xaswa bu ñuy wax xaswatu Sawiq. Loolu moom dañ koy tudd noonu rek jàll, ndax moom itam dafa gàtt te wéstaay. Ak xaswatu Zi Amr dox na ci diggante bi. Ci diggante boobu ci la rayloo Kaab ibnul Ashraf moom ma doon wax, nga xam ne ab yahood la bu bari woon lu muy lor islam. Xaswatu Baxraan am na ci diggante bi ak sariya Zayd ibnu Haarisa ba tey ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabale woon ngir ab xare bu mu doon def yëpp. Kon mooy xew-xew yi dox diggante xare Badar ak xare Uhud. Kon loolu mooy xew-xew yi am ci diggante xare Badar ak xare Uhud. Ñu di ci jàng yu bare bare nag, ndax Danañ ci jànge ni àdduna doon looy lijjanti ci benn fan mu lijjanti ko, nga dem ne togg daal di tëdd di nelaw. Boo ko defee da nga def jeye, ndax jullit yi bi ñu gañee ci xare Badar, léegi mënuñ ci amee mbégte, noonu lay doonee aw naqar ci côté ba ci des ci ñooñu ña ngay sàkk pexe. Kon loolu ñun li ñu ci jubloo jànge rek mooy àdduna ab guerre la boo xam ne li fekk nit a ngi ci biir àdduna rek, guerre bi jeexagul. Jamono bu ne nit ki bu bëree akub noonam ba daaneel ko it, bu jógee ne defaraat ngànnaayam, tey fagaru, tey gestu wetu ndeyjooram, càmmoñ, wet gu ne koy xool ba xam ndax fu ne mën na ko faa bàyyi ko. Ndax comme yonent bi sallam bi mu gañee, xew-xew yooyu amaat ci diggante bi ak mbañeel yooyu ci juddoo, waaye moom itam danañ ci jàngewaale it nag mat gum mat li mu doon moom yonent bi sallam, ndax yahud yi yooyu lor yi nga xamante ne doon nañ ko def ak yàq-yàq yi ñuy def ci diggante jullit yi, loolu lépp yonent bi xam ko moo ko saxaaba yi, waaye daf koo muñ. Ñu ba mu ko muñee ba àgg ci muñ ko jeexit nam ko lijjantee, xamee nañ ca matuk yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tax Sëñ Tuubaa di wax ne wa huwa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi shiyam. Ndax ak mat dëgg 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 nekkul ci maslaam kese kese kese, ak mat dëgg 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 it nekkul ci ayu kese kese, waaye lahu leynu bi tasdiidi wal bisru bi satwi, loolu mooy ak mat. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xew-xew yi ñu weesu jànge nañ ci ni fu ak nooy ware moo gën a nooy ci àdduna bi, waaye fu dem fu tar-tar ware it nag mooy ki gën a tar ci àdduna bi. Loolu lépp ab dërs la boo xam ne ab jullit daf ko war a jàng, ba mu ko jàngee jiim ko meloo. Waaw, gis nañ ci it ni pexe yi nga xam ni moom la yahuud yi doon def muy ca Madina jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fii mu toog tey jii, pexe yooyu dafay yokk waaye wàññi ko wut. Kon loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel, ndax aaya alquran bu wax ne la tajidanna, ñun googu la ñu tudd noonu tawkid, ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu alyahuda walladina ashraku. Loola doonul luy jeex. Nañu ko defee woon démb ca Madina, noonu la ñu koy defee ba fii mu toog. Jullit bu ne war naa bàyyi xel ni ay noonam di seqal adduna bi, ndax ab jullit li alquran wax ni wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba muy wax ak yonente bi it jullit yépp lay waxal: walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Yahudi ak nasaraan yi duñ la mën a gërëm mukk te du dangaa wëlbati ko topp ngir mi nekk. Kon jullit bi saa bu demee bañ gërëm ko ñoom ni ñu mooy baax na, xam ni baaxu ba foofu la yàqu. Waaye saa bu ñu jàppee ne ab jullit la ba di ko bañ ci kaw njullitam googu rek, na xam ne ma nga ci dëgg dëgg diine ci léegi, ndax mbañante googu mooy li nga xam ne ñoom moom lañ def ci seeni xol, doxalee ko suñu diggante ak ñoom. Yonente bi nag dafa ñëwoon ngir jubal mbooloo, ngir gindi ñëpp, wane yoonu Yàlla yi nga xamante ne ci la nit ñi mën a jaar, te buñ ci jaaree mooy indi jàmmi adduna ak alaxira. Waaye nag ñoom xaj na xëccoo pouvoir ak xëccoo njariñ moo tax dëgg googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi, li mu leen di leer leer dañu koy bañ ngir jàpp ne daf leen di yàqal seen intérêt. Loolu kon ay dërs la yoo xam ni mën nañ koo jàng ci diggante boobu. Bu ko defee ci bis yi ñu jëm danañ jéem a waxtaane jëmmi xareb Uhud ni mu doxe woon ak la ñu ca mën a jànge ak la ca ab jullit mën a dégge. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.